Yaay, ñu ngi leen.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di Oumou Coulibaly laa tudd, Oumou Coulibaly laa tudd.
Nga fàttali ñu tur bi.
Sama doom tudd Mouhamed Diop. Oumou Coulibaly laa tudd, waaw.
Maa ngi koy wax léegi, sa doom dañu ko jam paaka. Est-ce que mën nga dellu si waat ci circonstances yi ñu ko def?
Waaw, moom xam nga moom mënewul wax. Waaw, waaye xaritam yi ñoom ñëpp liñ ma expliqué, ndax man nekkuma Dakar, man fii laa nekk, man nekkuma Dakar. Damaa toog ay midi 11h, kii doon passé, sama rakk bi di passé. Léegi sama nijaayam daal di ma woo, Bakary daal di ma woo ne ma: "Ah, Ahmed de mi ngi hôpital." Fi ma toog mënatuma jóg, ma tiit. Ah, ma ne waa lan la? Mu ne ma dañ ko jam. Ma ne kon kay dee na, bu dee jam nañ ko kay dee na. Ma ne fan lañ ko jam? Mu ne ma ci biir. Ma ne ko kon Ahmed dee na. Mu ne ma déedéet, dalal sa xel. Ma ne ko dee na. Ma ne ko bu ñu waxee rek kay ne jam nañ ko, mu naa ma ne Ahmed dee na. Kii bu ci saa si moom saw na tànk yëpp moom. Noonu sama yaay commencé di wax. Ma ne ko xaaral ma teeylu. Mu daal di ma jox numéro xaritam ki nga xam ne moom moo ko yóbbu hôpital. Mu daal di ma jox numéro Solo. Mu ne ma woowal Solo nga laaj ko. Ma daal di ko woo, mu ne ma instant bi kay ñun mais dañoo yéemu, parce que ñoom tam dañ ko yee nekk hôpital ba sonn, yeewul. Ñoom biñ Waaw, biñ ko opéré ba pare, bi ñu ko yeewee nangul yeewu.
Mouhamed.
Ñoom nag médecin yëpp daal di tiit, jaaxle. Waaw, instant boobu tam laa woo Solo, mu ne ma fi mu ne nii kay mère ñun dañoo jaaxle sax, waaye moo ngi ni hôpital. Ma ne ko kañ la loolu am? Mu ne ñu ñëpp dañ nekkoon ci biir néeg bi. Mu jógee këram ñoo fekk ko ci biir néeg bi.
Kan moo jógee këram fekk si ko? Xale bu jigéen bi, Mary Diop la tudd.
Moom moo jógee këram ñoo fekk si ko.
Fan la dëkk xale bu jigéen bi?
Dëkk Cité Cap Verdienne.
Fan la fekk si Mouhamed?
Mi ngi ko fekk si tol bi yàgg. Waaw, foofu la ko fekk. Léegi ba mu ñëwee mu daal di ko fëgg, fekk leen ñu ngi toog, ñu ngi doon defar seen xat, ñaari xat yaa ngi doon defar seen dàll pour génn. Léegi nag Ahmed a ngi tëdd di seetaan Caaroy 44. Bi mu ñëwee nag léegi nag mu ne ko woo naa la ba sonn waaye wuyuloo ma. Mu ne ko waaw. Mu ne ko damaa sonn ndax fan yi li may jàppante port. Waaw, mu daal di toog. Mu ne ko man ne sa piis laa la indiloon. Ahmed.
Piisu lan la?
Piisu portable. Ndaxte yaayam nee na ma Ahmed dafa toj portable am. Moom tamit xaritam ñu ne moom tamit dafa toj portable Ahmed. Waaw, kon kan ki nga xam ne moom mooy delloo si piis kay, kon xam naa moom ñàkkul moom tam lu mu def moom tamit portable jàmbur. Mu ne ko maa ngi indi sa piis laa la indil. Mu ne ko waaw. Mu ne ko am piis baa ngi nii. Fekk Ahmed tamit nee na ko bàyyil guddee bi, dangaa guddee, yow yaa ngi dox guddi heure bi, yow jigéen rek yaa ngi dox heure bi, bàyyil guddee doxu heure bi. Mu ne ko caane laay dem seeti, sama rakk bu jigéen. Mu ne ko Mu ne caane laay dem seeti.
Moo ko wax loolu.
Mu ne ko booy dem seeti caane doo bàyyi ba bëccëg, ngay bàyyi ba heure bii. Ahmed nag nee na gis na ci loxoom bi mbuus, mi ngi ko téye mbuus, mais xamul nag lan moo ne ci biir oto, ci biir mbuus bi. Ahmed daal di wàññeeku di bugg a dugg ci kër gi. Mu ne ko man sa piis laa la indil. Ahmed daal di wane benn côté bi nag, mu daaj ko ko ne ko piis baa ngi noonu, daal di daw dem.
Ci la ko jamee paaka bi.
Jam paaka yi. Ahmed nag daal di yuuxu ne Solo, mu naa, mu ne ko diw de jam na ma. Mu ne ko dangay wax rek. Mu ne ko jam na ma de. Mu ne ko dangay wax rek. Mu ne ko billaay jam na ma. Ñoom fi ñu koy naan jam na ma, bu dindi rek deret bi sàng leen ñoom ñëpp. Waaw, ci lañ ko jëlee nag yóbbu ko Sami. Waa Sami ñu ne ko déedéet, ñu daal di ko yóbbu Dantec. Ci la dawee nag moom kese. Bu ñëwee ci bunt bi ñuy expliqué, moom mu daw rek dem urgence. Ci la ko médecin yi jëlee foofu nag daal di ko assister ci saa si. Magam bu xale bu góor bi tam, magam bu góor bi tam, sama rakk bu góor bi, tubaar fakàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla ndax moom taxaw na foofu yëpp moom tamit, parce que loo instant boobu noonu il faut que ñu récupérer ko woon. Bu ñu ko récupérer woon rek du baax. Perdre na deret bu bëri, sol nañ ko nag foofu tam deret ci saa si, waaw.
Yaag moom après yéen a nekkoon ci biir hôpital bi, jot ngeen waxtaan est-ce que ak nijaayam, est-ce que jot ngeen waxtaan tuuti ci li ko dal?
Tante naa ko nag lu bëri, waaw, parce que man du ma nëbbal doom. Man doom du ma gënal sama bakkan bi te du ma gënal fen. Waaw, wax naa ko ba sonn, ma ne ko Ahmed xaaral ma ngir Yàlla, bu dee dafa am loo xam ne danga ko jël ci moom ba tax moom mu metti ko ba pour moom mu jam la, teg ma kaa wax, ma wax ko say tante, wax ko say nijaay, ñoom nañu fexe ba góor ba am luñ la jox, ndax ñoom ñàkkuñu ko ci kàttanu Yàlla. Mu ne ma yaay, xam nga man du ma xuloo, defuma kenn dara, du ma wax kenn dara. Même rakk, même magam nijaay bi mu ñëwee fi ñu jam ci kër gi, mu ne man koo xam ne du siggi xool nit, man moo ma jaaxal, du siggi xool nit. Fi mu ne lii nii sax dafa kersawu ci nii, dafa kersawu nii nii nii, dafa bëggul dara. Waxee mu ne ma yaa nañ ko bàyyi rek ak Yàlla, loolu la ma waxoon. Waaye man dama xam ne man maa ko jur, man mun naa ko baal, mais ay mbokku papaam nanguwuñu. Mbokku papaam.
Yéen ngeen porté ko plainte.
Waaw, nangu pap, mbokku papaam yi nanguwuñu, ñoom ñëpp a mer sama yenn, parce que tamit am na loo xam ne foo ko ñu laaj la lu tax yow nga def lii. Faw ñu laaj la yow lu tax nga def lii, lu tax nga def ko, parce que dañu xamul intention boobu mu jël dem jënd paaka, toog jël sa temps di xalaat suba ba ngoon ngay woo nit ki. Kon moom bu Yàlla dogaloon moom mu dem këram dina ko daggate. Kon du ñu wax li, kon leneen la ñuy wax. Te kon bu boobaa sama doom la ñuy tuumaal naan moom moo dem fekk nit këram.
Kon jéem na ko woo nekk mu fekk si ko këram.
Mais ñëwul, ñëwul, waaw.
Man
Mbëggeel bi yëgoon nga, xam nga sax dañuy woykat yi parfois
dañuy naa ñoom dañuy ànd ndax sama maam bi muy gaañoo, xale bi ñëwoon na foofu jaale si ma. Mu ne ma: "Yaay, kii nu mu baaxee?" Ma ne ko mu ne ah, xam nga xale rek, sa doom kum la indil doo ne déedéet, mi ngi noonu. Waaw, ba mu feebar itam hôpital tamit, benn bés mu sonn daanu, problème mu nerf daa nerf sciatique. Waaw, amee tànk bañ ma fekk ko hôpital Fann. Keroog ñoom ñaar ñoo fa fanaan sax, mu di assisté ko, wax dëgg Yàlla mu assisté ko, parce que man du ma suul jëf. Waaw, mu assisté ko. Loolu sax moo taxoon sax man ma amoon kii pour ma ne man du ma ci wax dara. Mais sama mbokku papa bi ñu ne loolu yëpp lu nit def ci àddina baax na, mais jël paaka di jam nit moom, loolu def loo fa ëpp.
Bi yëf yi amee ba léegi mat na 3 wala 4 fan, est-ce que am ngeen nouvelle xale bu jigéen une semaine?
Waaw, amaguñu nouvelle am, amaguñu nouvelle am wax dëgg Yàlla. Mais yaayam moom du jóge hôpital, yaayam day ñëw hôpital ba barki dem, yaayam ñëw na hôpital. Waaw, am na démb lu mu jote, mais sama rakk bu góor bi tam moom moo mujjee fay. Waaw, sama rakk bu góor bi mujjee mottali fay bi. Waaw kay. Waaw, fi mu ne nii yaa ngi lijjanti añ, yaa ngi lijjanti li mu rek, parce que lekk yi du ko mun a lekk, dañ ko xotti ba fii nii ba ci suufu ju bax bi. Waaw, loolu dafa metti. Waaw, arrêt bu liggéeyam taxaw na, mënut a dem fenn. Ah, xolam du neex di yow yaa fi nekk rek di maslaa ak moom, mais xolam neexul. Ñu ngi noonu, ñëpp xam ngeen xale bu góor bu yëngatu bu toogee neexul. Ñu ngi noonu. Sama yaay laa fi nekkal, bëtam neexul, sama rakk ñun ñoo yore kër gi fii, sunu mag yi ñoom ñoo ñu jàppale. Ñu ngi noonu. Doy na waar, doy na waar. Waaye sama mbàkk yi kenn taxaw, kenn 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 seetaanu ma.
Alors ginnaaw yaayu Mouhamed, yow tànt nga ci moom, dégg nga li nga xam ne wax na ko fi.
Sama doom bi, xale bu góor bi daf daan ñëw kër gi di ko seet, mat na 4 ans di nekk. Yaa ngi may dégg?
Yow rek laay déglu.
Ba mujj bi xale bu góor bi di ko dóor ba le 18 octobre bi passé, xale bu góor bi dóor ko ba mu bëgg a dee, jël téléphone am toj ko, sama téléphone doom bi. Bi mu ñëwee ma ne ko: "Yow, diw moo toj sa téléphone." Mu ne ma: "Diw dañu ma agressé." Ma ne ko: "Wax ma dëgg bi, bu dee dëgg la moo ko toj, ma yóbbu ko ci yoon. Yow sax da nga war a bàyyi fii, bàyyi fii." Mu daal di nëbbatu ne ma dañu ma agressé. Ci dem ma dem dañu tegaat ci xanaa lu mat weer, mu dem foofu ñu xeex. Xam naa ñoom ñaar liñ ma wax moom sama doom ne dañ ñoom xëccoo paaka bi, paaka bi jam xale bu góor.
Parce que Waaw, parce que ñoom moom copain am la woon, da doon génn ak moom.
Loolu la wax. Ñeenti at ñu ngi nekk, 4 ans.
Génn.
Dama ko ko tere nag ba sonn, dama ko ko tere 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 ba sonn.
Parce que yow lan moo tax nga koy tere? Xale bu góor bi daana ñëw sa kër nga koy daan gis.
Daan na ñëw sama kër, mais saa yu ñëwee ma ne ko bàyyi ci, ndax xale bu góor dafa am wax bu mu mus a wax. Sam sama doom bi dafa sëyoon ba divorcé, ba am fa benn doom. Xale bu góor bi ne ko: "Sama yaay bu ma takk ko am doom." Ma ne ko: "Bàyyi fii, comme que yaayam loolu la ko wax, bàyyi ko." Mu ne ma: "Waa, bàyyi naa ko." Ma ñu bàyyante. Un jour ma jóge ci dem am dëj bu ma dem, sama doom bu mag bi ne ma: "Yaay." Ma ne naa. Mu ne ma: "Diw ñëw na ci kër gi." Ma ne ko: "Diw lu muy diw du bàyyante na ak diw, lan la fi wutati?" Mu ne ma ñëw na fi. Noonu ma gis ko ñuy nekk ci àndaat di àndaat, danaan toog heure bu ko neexee mu wax ko jigéen bi, mu ñëw wuyu taxaw ci buntu kër gi. Mu dem ba mel daf ko liggéey. Man mun ku ma tegal kaamil ma ci baax ne daf ko liggéey. Xam nga doon tëdd nii ci lal bi, mu woo ko 3 heures, mu génn ci di taxaw di wax ak moom taxaw. Léegi na man loolu waxee.
3 heures, 3 heures du matin.
Waaw, bu ko wooyee mu dem wuyu, daf ko liggéey, tayu ko.
Est-ce que jàppoo ne loolu noonu maanaam sa doom bi da ko bëgg rek?
Xëy na bëgg la, xëy na bëgg la, mais dama ko tere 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 sonn. Bi mu waxee loolu ne yaayam nee na bu mu tax ko am doom, man ci laa ko bàyyi. Xale bu góor bi feebar na ci tànk yi, paralysé, mënatul dox. Sama doom moo fanaan ak moom hôpital. Da bi maa dem ak sama doom ba hôpital, ma xam ne sama doom bëgg na ko. Muy biñ nee ko dafa feebar, muy jooy, ma topp ko, ñu jël taxi dem ba Dantec fekk ko fa. Biñ demee Dantec, waa Dantec ne duñ ko faj foofu, Fann lañ koy fajee. Ma ànd ak moom, moom may ànd ak moom ñuy ñibbi si, ma ne ko: "Dee nga dem nga fanaan ak moom, comme que benn mbokkam fanaanul ak moom." Sama doom dem fanaan ko ba ci ëllëg si mu génn hôpital, sama doom bi war a ñibbi si. Man commencement bi sax bi ma bañee, mu ma dem ba xam ne moom moo ko bëgg, sama doom dafa bëgg, doon naa maslaa. Mais bi mu demee nag ba wax waxam bu bon boobu mu wax ne yaa ne mu takk ko am doom, man ci laa ko bàyyee, ci laa ko bàyyee complètement. Bu may nuyu mu dugg sax du ma ko fay, nii laa koy xoolee noonu. Mais man sama problème bu ma gën a bu may.
Non, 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 waaw, xaaral, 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 xaaral. D'accord, léegi ñoom ñaar fan lañ mujjee ba sa doom bi nekk ci nekk police?
Moom moo demoon.
Sa doom bi moom moo demoon fekki ko.
Moo demoon seen kër fekk ko fa.
Waaw.
Moo fa demoon.
Léegi foofu lañ xeexee ñoom ñaar di xëccoo paaka bi ba sa doom bi jam ko ko.
Waaw, man tëdd naa, yëguma ci dara.
Yëguma ci dara. Man ak moom ñoo fanaan, ma tëdd, mu tëdd sama wet, nekk ñoom ñaar xeex nañu ba loolu am. Léegi bi mu ko defee nag, dama jël affaire bi en charge, ma dem ci famille xale bu góor bi hôpital, ndax sama ay famille ñoo ànd, sama ay mag, ñu dem ñu waxtaan ak yaayu xale bi. Ñu ne leen léegi dañu bëgg ngeen baal ñu, jéggal ñu, ndax erreur la. Sama doom dafa bëgg di xam naa fiir moo tax mu joteeg moom, mais dama bëgg ngeen may ñu, ñu jël yëpp en charge, di ko di def faj bi yëpp ñuy fay, dinañ fay yëpp. Ñu ne d'accord. Dimanche laa ko wax ak ñoom. Leen li ma xëy ñu woo ma ne dañu am ordonnance, ma génnee joxe. Chaque jour ñu laaj ma, léegi may laaj suba, laajaat ma ngoon xaalis, ma leen di jox, di leen jox ba 344 000. Pour man bàyyi nañu ba jékki-jékki gis ñu dugal affaire bi Dakar Buzz. Dakar Buzz lañ ko dugal. Ci laa ko gisee nag, ci laa ne man sama dërëm du ci demati, may sama dërëm du ci demati. Biñ ko dugalee Dakar Buzz noonu, Dakar Buzz tam tooñ nañu ma. Dañ ma woo, dama leen woo ne dañu ñëw, man tam ma wax ñu leeral. Mujj gi may leen ñëwatu, ñëwatuñu, bu leen ñëwul ndax papa xale bi nanguwul. Dakar Buzz dem ko jël sama photo doom dem génnee ko. Ñoom nag dinaa leen porter plainte.
D'accord.
Waa Dakar Dinaa leen porter plainte.
Waa, d'accord. D'accord.
Sama photo doom bi ñu génne, amuñu ci benn droit
Waaw, d'accord, soxna si, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Léegi yow, maanaam bi nga demee ba waxtaan ak maanaam ku góor ci ay famille, ñoom dañ ne la bàyyi nañ, mais après dañoo jaaraat ci suuf porter plainte pour ñu jël ci sa doom wala?
Voilà, noonu lañ ma def noonu. Démb xam nga man damay jaay añ, fu may jaay añ la ñu ma fekk, ñu ne ma ñëwal nga wuyu kër ga. Ma ne lu may wuyu? Ñu ne ñëwal. Ma ñëw, sama doom fa laa ko bàyyi woon. Ma dugg si ñëw, fekkuma ko fa. Ma ne ana diw? Ñu ne oto bi moo ko fi jël si, dañ ko doon jël si. Mais sama mag bi ma jàkkaarloo kër mooy bàjjenu gox bi, moom moo ne leen di ngeen ko dugal seen oto. Moom moo jël otoom kat kaatam dugal ko ci, ne leen di ngeen ko monote, jiitu leen ma topp seen ginnaaw ba ñu yegg. Moom moo ànd ak ñoom ba ñu yóbbu ko foofu. Mais noonu lañ jaar ci suuf def loolu.
D'accord, léegi yow bi nga demee, da nga dem police, dem seeti sa doom, lan nga fa am, lan lañ la fa def?
Dama dem seeti sama doom. Bi ma ñëwee, sama doom ne ma xelam bi day teey. Ma ne ko xaaral ma ñëw, ma dem sama pochette génnee socc jox ko. Bi ma ko koy jox, policier bi ne ma lan la? Ma ne ko socc rek la, sama socc la. Mu ne ko yàbbil. Ma ne ko kon delloo ma socc bi. Policier bi mën na ma gën a bëgg sama doom, man mi jur sama doom. Ah, mu ne dama ko koy jox pour mu xaru. Man mën na ma gën a bëgg sama doom, man mi ëmb sama doom 9 weer, jur ko, yar ko ba mu am 26 ans di te rayu ma ko boobu ba léegi. Man mun na ma gën a bëgg sama doom. Du mu nangoo socc bi, mu ne ma génnal, may génn mu dóor ma kurpeñ. May de bu may bëmax noonu, may génn mu dóoraat ma ci ndong, ci ndong la ma dóoraat, ma daanu ne këpp ci suuf.
Ci biir police bi la la dóoree?
Ci biir police bi la ma dóoree.
Am na ay témoins?
Ci biir témoin, policier yaa nga fa. Ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, policier yi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Police Rebeuss la, police Rebeuss, police Rebeuss la.
Biñ la dóoree ba nga daanu, bi nga jógee lan nga def?
Li ma ne dañ ma yóbbu ma dem toog ci biti, may xuloog moom di ko xas, du ma weer di xas naa ko, wax ko lu ma neex. Dañ ma yóbbu ma dem toog. Léegi dem naa ci benn poste de santé, ne sama bopp bi day métti. Ñu ne ma ñoom, ma expliqué ko mu ne ma mënuñu faj loolu, naa dem Fann, naa dem Fann ñu rajo bopp bi, ñu xool lan moo ci ne. Man nag awma lu ma fayee Fann. Bu ma rayee rek, samay mbokk dañu xam ne moom moo ma rey. Policier boobu, lu ma dal rek moom la. Mooy policier bi nekk police Rebeuss tamit xeesal, day xeesal nii, kooku la, waaw. Xeesal.
Waaw, d'accord madame, léegi yow actuellement nii sa doom bi mi ngi dañ ko defeere wala mi ngi ci police ba léegi?
Defeere bu ñu ko ne, mi ngi toog.
Lan lañ la wax?
Man dama ñëw fi may jaay, mënuma bàyyi sama njaay mi, sama njaay mi ci laa leen yor. Laay fajee sama soxla.
Léegi est-ce que
Mag bi moo bàjjenu gox bi moo de.
D'accord, léegi est-ce que bi ñu jël see sa doom ji, yow comme delluwaat nga ci famille bële, laaj leen ba xam ñoom dañuy poursuivre sa doom bi wala déet?
Bi ma ñëwee, déedéet, laaju ma leen. Bi ma ñëwee, dama leen fekk ñu groupe toog, ma ne leen yéen xam nga waxante wu ma woon yéen ak yéen lii, dañu waxante woon ngeen ne ma d'accord, bàyyi nañ yëpp mu seet leen. Dimanche laa wax ak yéen, leen di ngeen xëy di ma laaj xaalis, di ma laaj, di ma laaj, ma leen di jox. Des fois nga laaj ma 50 000, des fois nga laaj ma 40, des fois 12 000, des fois 25 000, yëpp may joxe te amuma ko. Damay daw rek, man xale yi kese ñoo nekk, man maa yor xale yi, nekkuma seen papa, maa leen yor ñoom ñëpp, ñuy juróomi doom yor leen. Ma wax leen loolu de, ma ne leen ngeen ñu waxante loolu ba pare, ndekete yéen di ngeen wax leneen ngeen nar suuf. Léegi bu leen ma laaj ci dërëm, sama nekkatu ci sama doom. Bu dee da ngeen koy defeere, defeere leen ko. Bu deewulee rek ci biir prison ba, incha Allah dina génn. Loolu laa leen wax, may leen def leen lu ngeen ko bëgg a def, def leen ko ko.
Léegi
Ko fa Yàlla rayulee rek dina génn.
D'accord, léegi dans tout ça, xale bu Góor bi nga xamante ne moom la sa doom bi doon bëgganteel, moom ci ban situation la nekk? Fan la ko sa doom bi jam?
Paaka la.
Fan la ko jam ci paaka bi?
Ci biir bi la de.
Ci biir bi la ko jam. Mais mi ngi dund ba léegi?
Mu ngi fa kay, ñibbi na, génn na hôpital. Jour bi mu génn hôpital, laaj nañ ma 85 000 lañ ma laaj. Su ñu ma laajee 85 000, ma ne xale ñëwal fi may jaaye, mu ñëw. Ma ne ko man de 50 000 bi kese laa yor, yóbbu ko. Après fee suba ma lijjanti 45 000 jox la. Xale bi ne ma d'accord. Xale bi dem ba mu yàgg, mu woo ma téléphone, mu ne ma mère, ma ni naam, mu ne ma nee nañu xaalis bi matul, mais yow il faut nga ñëw hôpital, nga teg sa carte d'identité, nga garanti ne yow yaay fay.
Mooy sa mooy xale bu góor bi sa doom bi di génnal?
Ma ne ko Waaw, seen famille, benn mbokkam, benn mbokkam.
Ok.
Ma ne ko léegi man dama jaay woon, dama sonn, fu mu ne maa ngi door a ñëw, jullee gu ma, sangoo gu ma, may ma ma julli. Mu ne ma waaw. Ma pare julli, ma daal di génn. Bi may génn noonu, ma daal di dem ba ci buntu kër gi, mu woo ma téléphone, mu ne ma mère, ma ne naa, mu ne dina nijaay bi mottali na 45 000 yi, mais yow yaa ko ko ameel. Ma ne ko bañu ma ko, 180 000 yi ñu ko njëkkoon indee premier jour bi yëpp, incha Allah dinaa ko fay, mais bañu ma ko. Léegi fexeel ma am numéro téléphone am, su ma amee numéro téléphone am, bu boobaa man dinaa ko remboursé xaalis bi. Ma wax ko loolu, xale bi ne waaw. Yóbbu nañ sama 50 000 jour boobu, lundi bi passé la, léegi 20 lañ yóbbu sama 50 000. Fekk na ñoom ñu ngi nar li ñu nar, te man aw ma, damay jóg di daanoo nekk xale yi noonu.
Léegi soxna si, yow lan nga bëgg?
Man lan laa bëgg? Nañu bàyyi sama doom, nañu bàyyi sama doom, ndax xam nañ seen doom lu bon li mu def sama doom yëpp. Toj na ci téléphone am le 18 novembre. Sama doom dafa jënd téléphone bi 110 000, amul sax 10 jours.